Alhamdulillah wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi man wala. Maa ngi sant Yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokk yi seetaan yëpp, nu yëpp islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte àndaat ak yéen ci seen télévision As-Samadiyya TV ci xadisu bis bi. Tey nag nu ànd ak yéen ci xadis boo xam ne Abdullah Ibnu Abbas moo ko solo, ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ak benn waay di ko waar ne ko: ixtanim xamsan xabla xamsin, shababaka xabla haramika, wa sixataka xabla saqamika, wa xinaaka xabla faqrika, wa firaqaka xabla suxlika, wa xayaataka xabla mawtika. Abdullah Ibnu Abbas moo solo xadis bi, dañ ko fekk ci at tarqib wa tarhib, muy xadis boo xam ne saxiixun la wala xasan la. Ibnu Abi Dunya indi na ko ci xasril amal, al Bayhaqi indi na ko ci Su'bul Iman. Yonent bi doon na waar benn waaye ne ko: na nga màng juróom njëkk juróom, na nga màng sa waxambaane lu njëkk ngay màggat. Bi nga wéree na nga ko màng, na nga ci profité lu njëkk wéree di ñëw. Bi nga amee na nga ko màng lu njëkk ñàkk di ñëw. Bi nga amee jot na nga ko màng lu njëkk jotali di ñëw. Waaye bi ngay dund na nga ko màng lu njëkk dee di ñëw. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day orienté di ñaax aw xeetam ñu màng occasion jëf, jëfal alaxira seen waxtu yépp ñu di ko jëf, ndax waxtu kat mooy dundu nit ki ci àddina, waaye mooy ndaxañteefam ci alaxira. Fii nag ci addis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne na nga màng juróom njëkk juróom. Kon na nga profitoo, na nga gaaw, na nga occasionné wu, na nga profitoo ci juróom yi lu njëkk juróom di ñëw, ndax juróom yooyu juróom yi ci topp ñoo topp ci moom. Kon jeunesse bi ngay nekk ndaw na nga ko màng, def ci lu baax lu njëkk ak mag di ñëw. Bu ko defee te ak mag bu ñëwee tële di ñëw na. Kon gaawal jëm ci jaamu Yàlla ci sag ndaw. Ñaareel ba, na nga màng sa wér. Boo wéree gaawal def lu baax, gaawal jaamu Yàlla lu njëkk ak wéradi di ñëw. Ba ca toppaat mooy bi nga amee alal, nang ci gaaw def ci lu baax, sarxe ci, di ci dimbalee lu njëkk ak ñàkk di ñëw. Ba ca toppaat bi nga amee jot, gaawal profitoor yi lu njëkk ak jot yi di ñëw. Ba ca topp nag mooy bi ngay dund, gaawal jëf lu baax balaa dee di ñëw. Kon juróom yi nit ki da koy ñàkk rek soog a xam dëgg-dëgg njariñam. Kon hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy fàttali dee ak di waajal dee, di ci digle ñu gàttal mébét te ñu gaaw jëm ci tuub dellu ci Yàlla. Da ciy soññee ci jëf ju baax lu njëkk muy faat. Kon hadis bi mi ngi ni, hadis bi hadis la boo xam ni Al-Bayhaqi nettali na ko, Al Albani indi na ko ci Sahihul Jaami Saxiir, waaye hadis bi Sëñ Tuubaa indi na ko ca mujjantalu Tasawudu Sixaar ne: waxtani moo xamsan xubaylal xamsi kama amara bihi xayrul insi alayhi afdalu salaatin bi salaam fi alihi wa sahbihi alxuril kiram awwaluha sabaabu xabla alharami wa misluhu assihatu xabla saqami saalisuha alqinaau xabla alfaqri suma alfaraaxu xabla suxlin yasri xaamisuha alxayaatu xabla almawti fa saarixu lil xayri xabla alfawti. Kon nii la ko Sëñ Tuubaa indee, te mooy na ngeen gaawtu, na ngeen gaawee juróom yii balaa juróom yii di ñëw. Sa waxambaane je jeunesse na nga ci gaawtu, profitoo ci def ci lu baax, jaamu ci Yàlla ba lu njëkk màggat di ñëw, ndax waxambaane màggat moo cay topp. Wér, profitoo ci bi ngay wér ci def lu baax, jaamu Yàlla, ndax wér di tawat moo cay topp. Bi ngay am, profitoo ci ndax def ci lu baax, ndax ginnaaw am gi ñàkk moo cay topp. Bi ngay feex am temps, profitool def lu baax, ndax jotadi moo cay topp. Bi ngay dund nag, profitool def lu baax lu njëkk dee di ñëw, Di dox sa digganteeg loolu. Kon nii la ko Cheikhul Xadim indee. Wax naa leen hadis yi ma fi wax ba ma tàmm ba léegi, lu ci ne Sëñ Tuubaa da koy way indi ko. Sëñ Tuubaa waxam yépp mafhumul Qur'aan la, wala mantuqul Qur'aan, maftaxul hadis wala mantuqul hadis. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.